Waxee butéel bii, képp koo xam ne jox naa la ko, fi nga ko naan, fi nga am résultat. Koo xam ne sa awra dafa dellu, wala ngay sëy di gaaw a daanu, wala sa ndoxu mandiw néew, wala tamit yëgoo bànneexu sëy, wala yow si jëm boo nga jàpp sax da nga tëli moom judduwaale ko, boo koy jëfandikoo sa aj di faju. Dama kaa liggéey ci ayab alxuraan bu naa wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillahi jami'an, ak yeneen yoo xam ne dama ko cee boole, du jur duma ko tudd. Waaye nag képp ko ma ko jox, fi nga ko naanee, fi nga may wane ma yëg naa li ma yëg.
Allahu akbar.
Te damay faral di awra sidit la rek day dellu. Comme garab gu taw a màgg nga gëj kaa roose, ni muy ni muy ni muy ni xob yi di waddee, noonu lay awra di def. Boo ko def ndox rek, bu yàggee xob yi day meññetuwaat. Awra noonu la, booy naan ndox mii day fecc sidit si mu tàlli ko ñeret. Moo tax nit ñi bëri naan yokk awra. Lii nag da cee aay. Kon képp ko xam ne sa awra dafa sëgg wala sa awra gàtt wala ngay sëy yëgoo bànneexu sëy, moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki la, na ma woo téléphone. Foo ma nekk.
Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production, mbokk yi, mbégte la ak contentement. Tey ñoo ngi fii Casamance, macha Allah, fii la ñu defee tey émission bi mooy Zik. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, suñ mbokku Casamance yëpp ak làkkat yi fi nekk yëpp, ñu leen di béggee, di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, lii mooy liggéey. Liggéey dina la yóbbu fu nekk. Li woykat ba doon wax naan musique dina la tukkiloo sans passeport, waaye moo ci am métier mi ñu nekk dina la yóbbu fu ne. Yaakaar naa ne comme mii ma toogal ci réew yi Afrique yi, boo dee xool dem na ci ñetti réew ba ñeenti réew. Kon nag yaakaar naa ne loolu, macha Allah, c'est la première fois ñu laal li nga xam, wala man ma laal li nga xam mooy avion dem fële ca Côte d'Ivoire. Lambaloog yaakaar naa ne boobu deuxième fois muy dem Côte d'Ivoire, dem na feneen ak feneen ak feneen fu mel ni Guinée ak Mali ak feneen. Te kon yaakaar naa ne ëllëgatu si biir ñi ngi xaar laalaat avion bi noonu ñu ko laalee dem fële nga xamante bi ni mooy ci Europe. Parce que nekk nañ si métier boo xamante bi ni yaakaar naa ne lépp looy xalaat rek mën nga ko ci gis, waaye nga teey, nga dal, bañ a yàkkamti sa àdduna, parce que nit yàkkamti àddunaam rek mooy li nga xamante bi ni daf koy tardel. Yàkkamti àdduna baaxut. Nit du yàkkamti àdduna, nit du yàkkamti wërsëgam, nit du yàkkamti am amam, parce que wërsëg ak ab dig ñooyam. Lu ci ñëwagul, loo xëcc xëcc du ñëw, waaye lu ci xas ba dem, loo dàq-dàq doo ko jot. Ñu bàyyeeg mbir mi suñu borom rek te xam ne tôt ou tard dañ koy jot, parce que wax nañu ko, nee nañu wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi risquha ila axirihi aya. Kon nag tey ñoo ngi nii war a waxtaane Franc ak Eumeu Sène, war a waxtaane Ada Fass ak Mano Israël, war a waxtaane Boucher ak Zos, war a waxtaane Général Malick ak Gora Sock. Waaye di nuyu mboolem ñoo xamante bi nii ñoo ngi ci dëkk bi, soppee làmbaloog yëpp wala fan su Modou Anta yëpp, ñu ngi leen di bëggee. Loolu lañ leen siyaaree. Comme maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, suma waa ji, di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, Modou Anta, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom, di baal ñëpp. Waaw, di balu ñëpp. Waaw, làmbaloog nag, làmbaloog moo ngi doog a xam boppam, wala boo si xamul boppam bu boo ma jàng sama bopp. Mais kontaan naa trop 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 si waa Casamance. Modou Anta, kenn du la ko wax. Fu ma nekk ñu ñëw fa, fu ma dugg booy dugg fa. Bu booy gis nañ ma rek mooy sama yaram daw na quoi. Mais xool leen nit ñu ñuul ñooñu di ma topp, booy ndaw yooyu. Ah, Modou Anta, man lu ma topp xale la. Ñu kuk doon boo yoo xamante ni yaakaar ëllëg lañ. Mu leen xoolee, maanaam nit dina gis ni may wax wëpp wëpp sax mu deene làmb daa dof, fekk damaa aalu. Parce que nit ñaar yooyu ñoo fi ne, ngay jooy ñu xam ne da ngaa daanu, wala nga li nga nekkoon nga gën si yokku, ñu xam ne kii aalu na. Waaw, mais lépp sant Yàlla la. Booy bëggoon nañ trop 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 démb ma développé. Waaw, te man tamit nag wax dëgg Yàlla, Modou Anta nag def naa sama devoir. Man jàmbaar damaa sas. Waaw, jàmbaar defar na ma teraanga june. Tey teraanga ji ma defal mooy fekk na ay mbër yoo xamante ni mosuñu leen woon bëreel, jàmbaar bëreel leen. Loolu teraanga la, ndax ñun si làmb la ñuy dund, si làmb lañ bokk. Te tamit làmb dañ see def ay jéego, parce que làmb ku si deful jéego du la reconnaître. Mais làmbaloog defe naa ne monde entier ko xam. Man bu ma ñëwee fii damay yokk làmb, waaye wàññiwuma ko. Waaw, kon rafet na man ma ñëw ba fii ñu ne ma làmb am nuyul fan si. Loolu rek moo ma gën a métti si Casamance, mais dara méttiwu ma fi, parce que fan si nam nañ ma wax ak ñoom te gars yi joxuñu ma ma wax. Làmb ji amul ku ma am nday, ku ma amul nday. Léegi dañ koo def ba si béyu signature yi quoi. Ay yow diw nga, yow diw nga, ñeneen ñi si des lan lañ. Affaire bi Mansour Ba da kaa teg quoi, repas la, ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku ne da nga siy lekk lekkin bu rafet, ku ne jug. Du dëgg.
Mais téye fa làmbaloog di ko netal, di ko toroxal, xam nga, di def genre business yoo xamante ni làmb da koy gis nii te du si mën dara, loolu baaxul.
Mais man loolu li ma ci wax rek, pour man xam nga signature bi neex na, ambiance bi am na, xëy na ki nga doon du ci benn bis nga koy wone wala dara, parce que déjà yow doon nga ki nga doon. Te aussi tamit ñi doon présenté muy Modou Mbaye di Alaaji Buur ak Fadam ak wax dëgg yàlla ay doyen lan. Pour man nice quoi, ay Modou amul problème mu jox parole ak yooyu noonu xëy na.
Pour yow nice, pour man dara nice su si Modou Anta man la làmb maa ko assommé, wala yow da nga maa bëgg a yëngal. Kon man ragaluma li may wax, mais dama leen a respecté, mais dafa ñaaw.
Ñàkk a jox parole garaawul làmbalo.
Waaw garaawul, maa ngi nii di wax, man fan laa doon waxe, mais damaa ñëw ba si buntu bi buñ ma xëcc, nee naa la sénégalais boo leen doon baxal jërul upp, ku dara génn sa morom lay xëcc.
Ah waaw, moom laa lay wax ni
Loolu leer na wala leeru si nopp gaa yi? Mais résultat yaa ngi nii. Modou Anta, Modou Anta xool fa ma jógee ni mu soree. Modou Anta, c'est la première fois ma teg sama tànk Casamance. Dara jëy Mouhamadou Rasulaay. C'est la première fois ma teg sama tànk Côte d'Ivoire pour équipe nationale. Deuxième fois pour mbëri. Tey Casamance ñii Ndar, c'est la première fois ma dugg fa ndax mbër. Keroog ni xoolal ni ma am Ndar def. Musuma dugg signature amul biir bu. Musuma dugg open press jël parole amul bruit. Bruit bi lañ may bañee. Bruit bi mu may ma ko sama bopp, yàlla moo ma ko may. Booy liñ ma toppee yàlla moo ma ko may. Nañ ko nungu. Lu tax ñu nungul mata kii Mansour Ba ni moo moom combat bi, moo moom lépp. La man lu tax ñu nungul baadoola bi? Pour lan gars yi bëgg def nit baadoola du baax. Man baadoola laa, mais goré di wuma. Mais baadoola laa, d'accord, mais goré di wuma. Mais nit baadoola liñ ko tuddee mooy ku ñu xeeb.
loo tuddee baa doole
Ku yor dara baadoola nga lañ lay def.
mais loolu de baa doole.
Waaw d'accord naa, mais boo yor nungul. Non moo fi ne. Ku yor bari yaay, ku yorut ñaari yaay nga am, ki mu ki la jur ak kim la yaay leen. Doom ji si dem Italie, maire bu dugg na ko ana sama doom ji gëj naa yónnee, mais kii tëdd si kër gi kenn laaju ko. Kooku baadoola la wala du baadoola? Te ñoo bokk ndey ak baay. Boo defee kee buur def kii baadoola, loo bëgg a def yow? Looloo am Sénégal. Parce que tey nit li muy saf rek lay joxe. Tey saxaar lu mu fees fees Modou Anta am fu xottu gerte xaj. Lambaloog am nuyul gaa yi, temps bi daa xat, loolu neexul. Fekk nañ ma ay millions, ma jox leen bagage yi, ne leen yéen a war a defal, defar leen, man ma jiitu. Damaa gore jox leen ko, mais maguñu ma benn yoon. J'ai 49 ans. Lamb bu doon ko si yàgg ami béjjén, bu may ñëw ñoom ñëppay puus. Wallahi bu doon bu may ñëw, bu dee ku sonn si làmb jariñu, bu ma leen dul ëppale, lu ma la waxati bul ko gëm. Parce que bi ma waxee si làmb ñëpp a xam ne làmbaloog li muy wax lu leer la, lu ku xam làmb la. Mais li metti si làmb bu ma ko waxoon kenn du ko seetaan.
Ok.
Mais nit du defal nit di ko wax, mais nit day yaatal nit, nit du toroxal nit. Baaxul, yàlla mooy toroxal doomu aadama.
Lamb ñu génn foofu rek, pour man toroxal amul quoi.
Man de bu ma ko yàbbiwul ba mu jeex, Modou Anta da ngay sonal sa bopp rek. Bañ ma ko defee dama ni muut, maa war a wax, damay wax Modou Anta mu génn si man mu jeex.
Léegi waa léegi ñu jàll anyway naa.
Waaw, parce que yow da nga maa nand ba pare te da nga yërëm nit ñi. Man nekkuma si di leen bañ, nekkuma si di leen wax lu métti, parce que man ay samay nawle lañ. Mais dafa ñaaw. Ñoom buñ tëddee ba guddi xam ne dafa ñaaw. Booy nii laa def, booy yëpp yuuxu ne làmbaloog. Yow yaa ngi fa, ñeneen a nga fa, lu ne fàng kenn du ko jeex. Mais nañ ne làmbaloog am nuyul gaa yi. Man ma xam ne temps bi dafa xat.
Ok,
Man mën naa ñëw fii, maa ngi nii, bu ma dóoree ku ñëpp dégg ko. Tere jëy yonante bi, ñi nekk sama ginnaaw ñoo am doole, am ngor.
macha allah, macha allah.
Amul ku ma si gërëmul. Na gaa yi gën a laal semi. Billahi sonn naa si làmb ji. Mais dara jëy Muhammad Rasulaay du ma bàyyi ndax kenn ki ma bëgg. Dinaa teg samay mbir si yoon, dinaa respecté gars yi, dinaa am yar, mais tey la décortiquer bi gën a tàng nag. Ngeen xam ko, ngeen bañ koo xam.
Ok, kooku mooy làmbaloog. Léegi ñu commencé ci général Malika Gora Sock, mu mel ni démb tamit démb beneen affaire la général.
Gora Sock fi lañ koy jàppee, fi lañ koy bàyyee. Bu munta daan garo barke Muhammad Rasulaay, Gora Sock bu munta daan général Malika xawma fu mu jëm. Maa la wax loolu ak beneen. Bu munta waay Gora Sock.
Mais général nga wax de G.
Gora Sock xoolal fii ba fii.
Waaw, gileem gu ñuul gi.
Xoolal ni mu ko sute. Te gënu koo nekk xale. Bu ko munta daan fu mu jëm. Bu jógee si général koo koy jox. Ah
Mais aussi tamit général nan nga ko gisee?
amu si pertement. Mooy favori 100%. Waaw. Général mooy favori 100%, amu si pertement. Général li mu waneegum si saison bi, Gora Sock wanewu ko.
Waaw, góor a gëj naa bëri.
Général li ma mën a teg si moom munu ma koo teg si Gora Sock parce que daa gëj a bëre.
Waaw,
Général fi mu jaar ba ñëw, Gora Sock jaarul foofu.
ci lan?
Fi mu jaar ba ñëw si guddi yi, non bokkuñu yoon.
Ci bëre.
Guddi ya Gora Sock di ñëw amul yooni xaaxaam.
Guddi yi booy bii di ñëw, yi Duudu Saane di ñëw, yi ñoom ordinateur di ñëw, yëpp yoon bi xaaxaam la, ay ñoom làmbalogo fi ne. Décortiquer lu leer, bëre lu leer, boo ko deful ñu génn la làmb ji.
Ok, nan nga gis seen état de forme démb?
Yaay lay la la moo tax ma ne la gisoo sawaay fii ba fii. Bëre bi xoolal li jàmbaar tëgg lépp ay njorni la. Amul combat bu yooy. Ñëpp a diis gan. Loolu lii buñ ko waxoon du neex. Yow Ama Baldé ba mu daa ba ko Franc daanee su guddi ga lu ma la wax.
Waaw, Franc Eumeu Sène.
Eumeu Sène ba ñul woon combat bi. Tey lu ko tax mu ñëw. Tey xoolal niñ jàkkaarloog fii tey ñoom ñëpp ñoo ñetti promoteur bi fi la dëkk, mbër mee fi la dëkk, mbër mi fi la dëkk.
Waaw, ñoom ñëpp tout pare.
Ñetti dëkk a ngi noonu. Xoolal tey jii, xoolal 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 koñ bii ñu ne ñaata ñaata lampa fi manqué. Ñun si yooyu lañ ne dañoo war a defar suñu koñ yi, defar ko parce que ñun dañu fiy yàggal, ñun dañoo yàgg si ban bi. Mu du anta affaire bi nekkul lamb kese. Man amoon na yeneen ñu ma si bëggoon a dugal parce que lamp yi fii dafa war a leer. Gars yi dimbali leen si ñoom ñëpp ñu am intérêt boobu parce que en tant que borom réew nga nekk si réew mi, bu sa waa boo déggee ba wàcc sa réew jagul, xaw ma kañ lay jag. Ma wëgg see wax ñu gën see bàyyi xel defaral booy cité bi. Xoolal cité bi mel ni forêt. Cité bi bu si nit mën na see dugg assommé ñëpp te du yoon. Te ñun ay sénégalais lañ. Tey Casamance ay jom borom joma fa ne. Xoolal démb ñaata nit lañu romb ñuy sol ay ndaamaraas, ay jigéen kese di dóor seen waar. Kon ñii dañ leen a war a jàppale si gens, jàppale leen si nee mooy dëgg. Parce que ay xale fi ne di liggéey gëm seen bopp. Kon nañ leen defaral lamp yi mu leer, yoon yi gën a leer. Loolu rek maa ngi koy lancé waale borom état bi, ñu jàppale leen si yàlla tax.
Ok, am na solo. Foofu la ñuy duggee ci Franc ak Eumeu Sène. Mbiroon nañ ko ba Ama Baldé bëree ak ki nga xam mooy Franc, ñu toog ma ne la fan la jëm, nga ne ma na leen jeexal ñoom ñaar ñëpp wala ñu fayu. Ma ne la loo bëgg a wax, nga ne ma Eumeu Sène ak Franc. Combat ba taxaw na, première jàkkaarloo bi démb la woon.
Ama nag tey ngeen koy xam. Baax na.
Samba Xoyaan.
Wëpp wëpp wëpp. Ama mu puus gaay nii. Wàcc si tànki démb bi mu laalee roppalaan buy naaw. Oh ah, yéen a yay woowu leen ma. Wallaay ndeysaan. Baba Ngom tee ko naan ko rakkut kut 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 rakkut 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 kak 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 kak. Ay waay, pom du new. Dëgg dëgg pom du new. Ki ko mën a ki koy jéem bokkul. Miskit nag gëm naa ni du dem si soos. Hop hop hop, démb laa ko gën a gëm. Bi ma leen nee yaa booy yuuxu dañoo denc micro yi barke Muhammad Rasulaay. Mais nag gis naa ne làmb nag moom ay kumba am nday kumba amul nday yi ma mbëri doon wax maa ngi koy doog a gëm. Am na ba si presse bi. Mais nag day gën a baax rek, garaawul. Waaw, parce que lépp lépp njàng la. Lépp lépp borom joma koy gérer. Ndax man fi ma jaar a gën a garaaw. Lii du dara si man. Baal naa ñëpp, képp ku ma si wax loo si metti nag ma baal. Li si ne man laa waxe rek. Mais saxaar lu mu fees fees am fu xott gerte xam. Wala nuyul ma sama yaay. Nañ ko siy boole. Mais mu daanta jàmbaar rimb na.
Franc waaw. Ah, Mansour Ba rek.
Gis nga nag nit dëkkam.
Ay.
Mansour il faut ma taxaw si.
Dégg nga seede yi.
Non de, waaw, si laa wëgg a ñëw.
Ayca.
Gis nga bërigo bu def.
Du yëngu.
Du yëngu.
Bu feesu rek mooy Karang karang yi.
Mais xottu bërigo. Maytul ma ko, maytul ma xottu bërigo. Am na ñu naan la may naa la 1 million te may ñu ko sax 1 million. Am na ñu naan dem naa si làmbaloog mu may ma 500 000 te 10 000 la ko may. Mais kooku day sonal boppam. Xam nga lu tax muy sonal boppam? Ndax saa yu yàggee ñu ne ko ana say 500 000 yi ñu la mayoon foo ko dugal. Nit nag loo ko bëgg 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 bëgg, bul wax ndax nit, bul wax ndax xaalis, bul wax ndax sa bopp. Mais nit ki boo ko bëggee gërëm dëgg wala nga bëgg koo seede, demal ba dëkkam.
Waaw, ba gis.
Tey damaa ñëw dëkk Mansour, mais dama gis nit ñi niñ fiy ñëwee ak nit ñi niñ koy fobeerelee fii ak université bi niñ ko respecté ak restaurant bi mu def si université am. Xoola salle bi fii, salle bi mbër bu ne mën na fee entraîner. Modou Anta, am na yoo xamante ni boo bañee seen dëkk, boo ñëwee doo fa tabax lu toll nii. Mais nit bu fonkee dëkkam, dëkkam lay gën a tabax usu Ndakaaru. Mais tey kër Mansour gi bu ko buddi woon yóbbu Ndakaaru, appartement bu la neex nga koy loué. Tey joma ko fi tax mu teg ko fi ak gëm boppam. Nit ku si ne da ngay gëm sa bopp, sa dëkkit boo fa teelu te dem, boo màggatee ñu diri yóbbu.
Waaw, mënoo ci dara.
Waaye ku xool sa kanam bu dee da ngaa yàgg Ndakaaru ne kee magi Modou Anta moo taxit niroo nañ de. Waaye nag ku mu bëgg a yónni day xool sa deret jëf fu mu féete. Bu dee njaayeen la féete, bu xoolee deretu njaayeen xam ko. Booy njaay kaay, booy jóob kaay, booy mbay kaay rek ngay dégg, waaye xamul benn tur. Màgget nag dem di laajte nag moom doon xale dem xam ñëpp a ko gën. Loolu nag wax la, waaye déggin la laaj.
Cheikh la kooku mooy commissaire, loolu la taxawee ci Alaaji Mansour Ba, ñu koy félicité waat di ko jaajëfal bu baax. Moom jàmbaar la, jàmbaar la ba pare yor jàmbaar production. Moom dafa nekk jàmbaar, jàmbaar maanaam ci deretam la njëkkee ba pare mu am structure bu tudd jàmbaar production. Loolu lépp dañ koy jaajëfale suñu papa père ba rek.
Mu am ay mbëri jàmbaar.
Waaw, suñu papa père ba lañ koy félicité bu baax, parce que yaakaar naa ne mag bu fekkee ne da ngaa nekk ci kër Macha Allah, te buñ la fekkee day mel ne da nga maase ak xale yi, te yaay seen papa, yaay seen way jur, di diisoo ak ñoom.
Eumeu Sène jàmbaar la, Franc jàmbaar la.
Papa, bu la doom ragalee, li nga bëgg a xam ci moom du ko xam. Mën naa toj dëkk bi ñëw toog nga ne du kii, waaye saa bu la doom ñimee, lépp lu muy dugg dina ci diisoo ak yow, parce que da lay ñime. Waaye saa bu cër jotee da la koy jox ba mat sëkk. Père ba borom Ndar, borom ñaar tali, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Làmbaloog ñëwal ma ci Eumeu Sène ak Franc. Combat bi ban dayoo la am ak signature ba, ban signe nga ci gis démb?
Non, signe bi bari na. Franc li mu liggéey bari na trop, mais moo ko moom de. Dama deene woon da koy war a wàññi, mais bi mu rullee tournée bi rek laa xam ne moo ko moom. Wëpp njaago bi dooleem joxuma fu mu ko dencoon rek. Ah, Amady luñ ko daan xam na ko, xanaa doole laay jooy. Mais dara ji Muhammadu Rasulullah, njaago bi bala maa gëm ab champion dëgg mu reta tëtëfee ba pare. Ama wax na ko ñaar yu am sens.
Bii am la de, benn ngemb rek ay ñëw.
Waaw, te dama goo ardo xeexu goo lu am sens la ko ama wax.
Mu ne ko waa Pikine nañ andi ngemb, mu ne ko bii benn ngemb kese mooy ñëw.
Benn ngemb moom laa indi. Mu ne ko bu déedéet, da ko ne ngoon boo la neexee indi ngemb. Mu ne ko ngemb liy ñëw benn yoon lay ñëw te arène ba lay ñëw. Non, ama daa dégg.
Allahu akbar.
Ama nag mi ngi koy ceddowu ceddowu goo xamante ni.
Surtout Samba Xoya. Waaw, mi ngi ceddo, waaw.
Mais Franc toog na une heure de temps di ko fixé benn place.
Nga jàng.
Ama fële la xool. Franc, ama du ko ñuy signature noonu parce que daa war ku ne.
Waaw, wëlbati
Franc, ama ni mu lay jàngee sa suuf ba si kaw di xool fan lay jaar, noonu nga war a jànge ama fooy jaar.
ma ne ko wëlbati.
Mën bëree nag Franc moo tax xoolu ko sax, mais yaa ngi juum. Kii bi muy toll ni yow kenn du ko laal, bi muy toll ni Franc mi kenn du laal ëmma. Te ëmma jël na si drapeau bu ne. Te ëmma nag mënoo bëree lu mu xamul, mais mën naa juum daanu.
Waaw, wax naa ko, bëri fu mu toll xam na ko.
Non, daa jàkkaarloo ku ne. Ëmma mu la dóor ñaari naax pare nga yow Franc.
Xanaa dañuy séddoo naax dañ koy njëkkante.
Ëmma mu kor benn naax rek taxaw doo liggéey.
Day freiné bëri.
Te bu ko neexee day freiné biir bëre si biir bëre. Wëpp wëpp, te boo ko forcé bu defee demi flexionné bu la laawee bu dalee nga jàkk combat bi.
Ay marto lay door.
Non, Sa Thiès fa génne. Sa Thiès Franc ku ko tegoon Sa Thiès ay favori. Mais tey bu la neexee nga ne Eumeu Sène ak ke nga jox Franc favori. Mais tey boo ne woon Sa Thiès ak Franc, ñu bëri Sa Thiès la ñuy jox favori. Te xoola barki Demba Ndiaye la ko sa la juumloo Sa Thiès. Te Sa Thiès jéem na lu mu mën. Dóor na ko kuyu saf.
Waay waay.
Mais surtout Samba Xoyaan bi moo doo mën si moom, mais gone yi mënuñu si moom.
Wala ndeysaan.
Dara jëy Muhammad Rasulullah li si Moodu am bala ngeen koo am di ngeen xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite.
Bala ko keneen am.
Bala ngeen a xam ne Eumeu moo mën bëree rek te yàlla tax ngeen xool ko ñaari contre yi mu daan, ñaar ñi daan Modou Lo, ñaar ñi daan ba Modou Lo, xool leen ko ni mu leen daanee.
Bombardier, Bombardier ak Balla Gaye.
Kenn ku si ne ñaari yoon la la daan avec manière. Te bi mu lay daan nga gën a tàng, wax na ko Franc.
Sey
Mais ñoom bi ñuy daan Bombardier, Bombardier six biteel la indi. Six biteel mi rek lañ ko daane. Bu dul six biteel munoo daan Bombardier. Bombardier nag moom am na fulla, du dem bay jeexal làmb di fereeti, moo yay di raasaatu.
waaw. Suñu waaja ca Mbuur.
Sa combat yaa Jackson boo fi indee six biteel doo dugg si arène bi.
Ah, yaa ngi waxati de.
Moo yow man Bombardier xas naa ko ñeme. Mbër moom ñeme ko rek.
Ah.
Barki yàlla Bombardier bu ñëwoon bu ma ko jàppaatee man Bombardier laa njëkk a xiif man.
Est-ce que xam nga ne après Tabaski dañoo war a dem Mbuur? Lamb yaa ngi wax. Daa ca waxal.
Ale boo gis am na retour. Bomb bés buñ jàkkaaroon ne si ñëpp génn.
Waxal ñu leer. Te bul ma xool, xoolal fii nag sax.
Moo yow bomb ñëpp ne ma ñëw Géejawaay ku ne naa ma Bombardier moo lay bës ngay wàcc. Yow làmb xameetuma la.
Bul layaam layaame, bul xool, xoolal fii nga wax ak waa ji mi ngi lay seetaan.
Yow bësuma ko ragal. Xoolal mbuur yow te ñu faa dem ba ñëw Tabaski sax ku daan am xar ay xar la yor de. Ma teg laadum, mu teg laadum.
Da ngaa ref ami dootu la gis.
Ma teg laadum nga teg laadum, surtout dalak teg laay teg. Nga teg radiwaan, doomu radiwaan boobu nekk sa gétt boo ko indee ma tegal la surtout dalak tig ñu bëree sa biir kër ku daan yóbbu Tabaski ko. Hop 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 hop.
Ok.
Ñu bëri si man la ñuy far man moom même bu ma doon daanoon ñu bëri si man la ñuy far moom. Te dinaa xeex dinaa bëri wallahi ndeysaan.
Ñëpp kay xam naa. Waaye waxoo dinaa daan.
Mais nag mais Bombardier nag borom baax la moom. Wax dëgg yàlla ñu man maa ko bëgg quoi.
Mag mu yaru.
Waaw, man Bombardier laa njëkk a seeti. Yow yaa ma fa yóbbu sax.
Mu teral la.
Diri ma ba ma yóbbu fa. Keroog lu ma wax yendul ba suba ma toggal la loo bëgg.
La ndeysaan
Keroog la benn booy ne bëxër ñett ni maafe, ma ne ko gandu commande maafe noppil booy. Ndax maafe du ñëpp la arrangé. Hop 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 bomb si la ree ba dee na ma ginaar rek laay togg waaye du ma laal maafe. Ginaar moom du dem si maafe sax far yàlla.
macha Allah.
Muy ku baax ba pare oto bi koy indi soow nag.
Macha Allah.
Ndekete Bombardier sooway secret. Oto moo fa ñëw keroog di ko indi soow. Ay commande chaque lundi. Nag te nag ni mu si yaatoo ak ni mu si xelele waa koñ bi mun na koo may lu ne. Nit day bëgg koñam, nit day bëgg mbokkam. Mais nag Franc mënul fay Modou Lo. Non, Modou Lo jigadiwu ko.
Loolu ndaam sire dafa baax.
Def na si parcours am lu gudd.
Si.
Te mbër tamit da nga koy dimbali si bi mu si toll.
Waaw, moo day dimbali ay ñooñam.
Waaw, non Modou déggagul xas te yàlla bu mu ko dégg.
Te gëm ma mu gaaw koo dégg.
Ku ko xas rek da ngaa fàttalem la defaloon. Mais ku ne am na fu mu jaar ak yow.
Ku ko xas rek da ngay ne laalewul. Modou laalegul ku xalab. Ndax laale moo am sutura. Modou ku mu may yaa ko wax.
Da lay ceddowu.
Mais bu la yow mayu ma xaalis ba romb nga ne ma foo jëlee xaalis bi.
Ah kon kay damaa jekk saa gis nga yor xaalis mën na la yow foo jëlee li ah kuuba la.
Ku la ma ko dóoraale. Ku la ma ko dóoraale. Wëpp wëpp ba may dóor ku la ma ko jox. Wëpp moo doo dégg. Bi ma joxee ku bi ba ma dank ko. Waa jaama gën gépp ni ma doo jaar croisement bi. Dara ci Muhammad Rasulullah. Yow xanaa xama bu du woon waa jaama gën demaat naa si Modou Lo nii tabaski gi. Barki yàlla damay am tabaski.
Mais saa yi moo dafa libre nag mën nga faa dem de.
Moo tax anta ren moom bu ma demul si Modou Lo du baax. Combat bi li ma si waroon a décroché wu ma ko, man amuma tus si Modou Lo laa jëm. Man booba sax ñun ren ma man moom la moom man mun na xoolal mbëri Géejawaay ñaata mbëri Géejawaay ñoo fi nekk VIP.
Dellu ca Modou bëri na.
Ban mbëru Géejawaay nga mës a dégg ma ne la may na ma temps ku dul Balla Gaye?
Ah
Ban mbëru Géejawaay nga mës a dégg ma ne la may na ma 2000 ku dul Balla Gaye?
amul.
Kan la?
Balla Gaye mas na laa may xaalis.
Balla Gaye mos na maa may xaalis. Mos naa faa dem ànd ak Bamba Milano. Mi ngi may dégg, may na ma xaalis ci ba na ma am. Keroog laa ko mos a dem këram it.
Moom danga ko Modou bi bu gën a dëgër moo danga ko.
Maa ngi moom ñu jàkkaarloo. Moo Modou da ngaa xool yow. Modou moo xoolul li ma Balla may moom, Modou li ma may ko ëpp moom.
Mais Balla waajoo ko waaye Modou de
Déggoo ma de, Balla mooy sama mbër, mooy sama waay, mooy sama gaañ. Man mais damaa ñemee dëgg booy. Am de dëgg mooy fay. Modou bi ma ngëbee damaa jug toog jugaat toog. Ne la fiskaay mbaam mi dee na. Jàmm gën gépp ni ma doo dugg, man looloo ma si gën a neex.
ndax ngëbal baa toog.
Modou xaalisam moo neexut a lekk, kuwam neexut a lekk, këram neexut a toog. Ba ma fa toogee ku romb ne ma mais lamb anam sa waay gisagoo ko. Loolu geste boobu rek muy wérdi wérdi gudul jeex nag.
Jërëjëf julli ko dul
Ah waay Modou, waay julli gudul jeex bi yoon moom bala maa dem naafile li ngay naafile, wérdi li ngay wérdi. Nee naa si kër gi salaamaaleykum, boo doon naafile si kanam laay toog.
am xaas. Macha allah.
Waaw.
Macha allah mbokk yi ñuy joxe programme yi daal di tàggoo programme yi nga xam ne moom lañ dëgmal aussi tamit bu leen fàtte.
Moo daan kii caatu waa booy bi combat mi dina neex de. Booy Géejawaay bi. Nu mu tuddee na deet des na.
Caandum de
Càndum déwam ñoom mbaxalu Saalum lañu yor.
Baye Ma Ndiaye Baye Ma Ndiaye Baye Ma Ndiaye
Ñoom ñaar ay passement lañu yor. Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye gis nga ni mu yokkaatee. Baye Ma Ndiaye xam nga la mu jëloon baaxul.
xam na ko moo la ko gën a xam di. Jiri ngoone la de set ba la.
Akama ay si mbër.
Waaw.
Moo Baye Ma Ndiaye laa dem muy def open press xeej fees mënut a bouger.
Nga ne ko tojal lii.
Ma ne ko Baye Ma Ndiaye yow lii la la. Keroog dañ koo jàpp bëreloo ko ba muy lang daan ko. Mais Baye Ma Ndiaye retouram bii mu sewe. Ah démb bi mu jugee damaa kontaan.
Waxatul Ma Ndiaye.
Oyof toy.
Ah daa oyof waaw. Booboy bu bon bi.
Léegi sa waay di ko calmer, Baye Ma Ndiaye doy na, ma ne ko doy fan kii yaram wee bëri moom la wàññi.
Waaye fat fat bi.
Ah waaye looloo neex.
Fat fat.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ. Combat boobu ku xef doo gis jël bi. Jàmbaar nag xaw ma ku koy taxawal mais ndaanaan la.
Assurance la.
Non, xaw ma ku koy taxawalee combat mais assurance am koy assuré.
Ko assuré. Ok. Am na solo.
Parce que mbaxal yabooy si mbaxal mi yabooy bi saf na sap.
Am na solo. Lambaloog ñu sant suñu frère bi nga xamante ni mooy liet na borom daaf ki nga xamante ne moom lañ bokkaloon bato bi.
Ah kim
Xam nga man nag des fois cerveau bi day jàpp lu bëree bëri.
mu daan ta doo nit.
Bu dul dara aussi tamit ñi ngi remercier ñi fi nekk ñëpp mboolem soppe yi daal soppe yi man maa leen di remercier yéen ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax.
Fàtte woon naa si lu si jëm kon ma dee.
Mais liet na daaf borom bato bi
Non, borom bato bi amut. Borom bato bi teraanga ji mu def maag yàlla rek ko xam.
ak suñu gendarme bi aussi.
Teraanga day mat teraanga mais yàlla na ko yàlla dooleel ak liyet naa daaf. Jàppale nañ ñu, sagal nañ ñu, won nañ ñu liggéey bu am solo rek a baax. Bu ngeen fi liggéey woon lu am solo kenn du leen accroté mais liggéey bi teggi na te na ngeen ko gën a yokk. Surtout conseil yi ñu conseil rek moom la homme de tenue di jariñ. Homme de tenue bu la dóorul war na laa doole xel te kii dóoruñu waaye doole nañu xel. Ba pare respecté sénégalais yi, respecté média bi, ba pare won nañu affaire bi ñun ñoo ko bokk. Te bokk gi feeñ na ndax gis naa loolu.
Maa ngi siyaar Modou, maa ngi siyaar. Ayca mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne lu ama am solo la, lu ama am solo la loo xamante bi nii yaakaar naa ne mooy fans yi ñi nga xamante bi nii ñëpp ñooñu ko doon teeroo. Ñu ngi leen di sant mboolem gendarme yeeg police yeeg ñëpp kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, maam Cheikh mooy woote la 14 juin si diggante le 15 juin si diggante Fils de BM ak Jinne bu ndaw, mu nekk combat bu neex. Waaye Lac Rose 2 ak Sénégal. Waaye le 15 juin Iliman Lo mooy ñëw si diggante Petit Lo ak xale bi mooy Siteu bu anti, waaye Mama Lamine numéro 2 ak Bekaay. Loolu ay lamb yu neex la. Jandeer production day ñëw le 24 mai ci diggante vite fait Ak xale bi nga xamante bi ni mooy Cheikh Super Jamono, mu nekk lamb yu neex. Petit promoteur day ñëw le 25 mai, mise 15 millions, billet 3000, ah, 5000 francs pay-per-view bi, ah, Sénégal 3000 la, bitim réew aussi tamit yaakaar naa ne 3000 la, xaw ma 5000 francs je pense, ma juumul. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Comme looy tàggoo?
Waaw, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, parce que àdduna moo demee noonu quoi, amul problème. Waaw, ki ko mën ak ki koy jéem bokkul quoi. Waaw, mais yàlla na Yàlla dolli xéwal, dolli ñëpp xéwal, di nuyu fan si yëpp, di nuyu waa diaspora bi. Waaw, di leen sàkku ñaan, di leen ñax ñu ñaanal ma, parce que tamit ñaan rek laa tollool. Affaire yi metti na, mais ñaan leen rek, Yàlla jeexul. Yéen a ngi doon ñaan ba heure bii, na ma gars yi jàppale rek, ñaan ma, ñaanal ma. Te tamit maa ngi tàllal loxo ñëpp. Affaire bi metti na trop, yoon bi yow Modou Anta dara dul la ko wax. Xam nga yow da nga bari yërmande, mais man munuma leen, man kenn du ma xoj ci rondal, man bëy rondal laa, boo may xoj may yuuxu. Ba beneen bi tamit mooy ñu baalu ak ñëpp, luñ fi wax lu ñaaw rek nañ ñu baal, te xam ne suñu xol moo ñëw rek, mais kenn bañul kenn. Man ñi ma njëkk a bañ laa bëgg. Mais nee naa leen ba ma juddoo ba léegi musuma tur deret, musuma romb ku ma dul tuddanteel. Loolu da bu leen doyul dara dootu leen doy. Loolu la ma Yàlla fay rek. Waaw, àdduna tool la, yàgg naa leen ko wax, loo romb jëmbatal baax, bu yàggee mbaax rek ngay góob. Li ma nit ñi toppee nii, Yàlla moo ma ko may rek. Waaw, te ki ma ko may bi ma koy may tàgguwuma, bu koy jël du ma tàggu. Nee naa la mbedd mu ma jaar ñu may yuuxu, jaar naa fa bu yàgg kenn yuuxu ma, te dinaa fa jaaraat, ndaakaar naa kenn du ma yuuxu. Mais li may wax ba lakk war naa ko si Yàlla, même bu ma faatu woon dañ koy génnewaat. Loolu rek laa assuré, ñoo ma ñëpp baal.
Macha Allah, kooku mooy Alaaji Kebe. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.